Naturel 100%. Yow mi bëgg ba ñu weex, gaawal jël suñu produit bii di Clair Dent. Nee naa la yow mi amee bëñ yu kadam wala yow mi tux ba sa ay bëñ cigarette, nee naa la sa bëñ lu mu xonq-xonq, suñu produit bii di Clair Dent daf koy weexal ba mu weex tàll. Yow mi sa ay bëñ siir ñuul kukku, Clair Dent moo ci mën. Yow mi sa ay bëñ ragal lu sedd wala lu tàng, boo naanee lu tàng, naan lu sedd, sa ay bëñ di metti, boo jëlee suñu produit bii di Clair Dent daal di tàggoog moom. Yow mi amee signe muy nàcc wala mauvaise haleine, nee naa la jëlal suñu produit bii di Clair Dent mu tàggale la ak moom. Day weexal sa ay bëñ ba mu weex tàll, bàyyi ci xet gu neex, te nee naa la amul benn effet secondaire, 100% bio naturel la. Clair Dent nag waa Lambaye distribution ñoo koy jaay. Fépp foo mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën nañ la kaa jaay. Gaawal woote ci suñu numéro bii di 78 762 81 88. Li ci gën a neex mooy dañuy def vente en ligne. Toogal sa kër dal di def sa commande, ñu andil la ko ba sa biir kër ci anam bu mucc ayib. Ah mbokk yi, Clair Dent ngi noonu. Yow mi amee bëñ yu kadam wala bëñ yu cigarette, bëñ yu xonq wala bëñ yu siir ñuul, yow mi sa ay bëñ ragal lu sedd wala lu tàng, wala yow mi sam siñ di nàcc, mbokk yi, Clair Dent nag suñu client yépp yi ko utiliser, ñoom ñépp ci am satisfaction à 100% ndax efficacité bi nekk ci suñu biir produit bi. Mbokk yi, ak Clair Dent nee naa la say bëñ day weex tàll, mu bàyyi laa xet gu neex.
Onge billah bisimilah inna waliyallah. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, saayaran baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax ñu génn fa ñoom ñëpp te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di baal ñëpp àq te di baalwaat ñëpp àq ci weeru koor bi ñu jëm nii. Di jaalewaat waa Pikine bu baax a baax a baax a baax ci tiis wi nga xamante ne dal na ci seen kaw. Metti na torop torop torop, ay jeune leen ndax neexul jeune nekk ci kër di jàppale yaayam, jàppale pa baayam, ñu jël ko yóbbu ko noonu daal di koy boom ba mu génn àddina. Metti na torop, ñu ngi jaale waa Pikine yëpp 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 yëpp. Waaye nag dañoo jëm ci le 24 avril, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Ouzin Production. Boy Waar nag war a daje ki nga xamante ne mooy Ndefleng. Ciy Ndefleng Boy Waar nag dinañ séq ak moom ay waxtaan ndax gëjoon nañ koo gis, lu waral loolu ak combat bi ñu joxoon ko adversaire ba yàgg adversaire bi delloo avance bi, dinañ ko ci laaj. Waaye dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Boy Waar, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Matu, yaa Matu, maa ngi lay siyaar wér, di nuyu waa Tekki ma, di nuyu waa centre commercial bi ma fekk si place Fallou bi mu ñu toog tey di def émission bi, di nuyu ahlu lambu, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa ginnaaw raay gi nga xamante ni fi lañ dëkk, di nuyu suñu waa famille muy waa Waareen, waa Njaambur, waa Louga loo yëpp ñu ngi leen di nuyu, tund Njaambur gi yëpp, kullu bépp dëkk, waa Ngiik, waa Kër Mbay, waa Saxaaf, waa Boggal, waa Jàmm Gën, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, bàyyiwul kenn kenn kenn. Ñu ngi nuyu tund Njaambur gi yëpp, di wax Boy Waar mu ngi lay nuyu Matu, di kontaan bu baax sa teewaay tamit, di kontaan ci teewaay waa Tekki ma, siyaar nañu wér.
Ayca bi ginnaaw mbër mi nuyoo ba pare, Boy Waar nga jëm ci bis. Balaa ñoo jëm ci bis bi, lu waral nit ñi gëj laa gis ci làmb, lan la? Adversaire yi la wala yow yaay taamu adversaire wala Boy Waar day dóore wala lan?
Waaw Matu, Boy Waar moom li tax ñu gëj ko gis ci làmb mooy su ma kii dama naan adversaire yi la, parce que man taamuma adversaire. Tey su ma doon taamu adversaire, yaakaar naa ni du ma jël ki ma jël nii tey, du ma ko jël Ndefleng, du ma ko jël, parce que du ma ko ndaw ci làmb, te it maa ngi bëgg a yàgg ci làmb. Ku nekk daje na ak moom ci làmb, def naa huit combats arène. Waaw, kon bu ma demee ba wàccee sama bopp di bëreek Ndefleng, c'est parce que dama bëgg a bëre rek moo ma fi indi. Taamu ma benn adversaire, adversaire yi ñoo may daw. Samay morom su fekkoon ne nangu nañoo jël sama avance ba tey, kon ba tey maa ngi ci làmb ji di ko toj, parce que du ma seen morom ñoom ñëpp. Ay Ndefleng yi nii taxuñu.
Mais lu waral sa avance di taxawaalu, gars yi bu ñu ko jëlee ba yàgg di ko delloo, lan moo ko waral?
Looloo ma jaaxal Matu, gars yi dañ koy jël ba ma foog ni mooy loolu, ba yëg la sama combat ñu delloo ko. Dem naa ba ñuy suba la combat ñu delloo avance, dem naa ba ñuy suba la combat ñu jël ñu delloo avance. Ndefleng dama koy ñaan rek ngir yàlla, ngir yàlla ak koor gi ñu bokk.
Ndefleng moom séeréer sax xam nga ni séeréer du delloo avance.
Ak koor gi ñu bokk bu mu delloo avance.
Mais séeréer moom du delloo avance.
Waaw, na ko téye, na ko téye, na ko téye rek ñu bëree.
Mais lu waral
Fair play la, parce que li ma lay wax rek mooy que adversaire dañ may moytu. Yow man ak yow daje nañu mille fois yoo xamante ni daje nañ ko arène nationale, ñoo xamante ne adversaire dañuy taxaw d'accord ba nga ñibbi.
Ñu delloo avance bi, xaw ma lan la.
Kon làmb léegi lu nooy la ñu xool.
Lamb gars yi waa xam nga gars yi dañuy wut buntu, te tamit promoteur yi tamit par exemple dañuy wutal seen yenn booy yu porte yoo xamante ni foofu la ñuy jaaree pour duñ bëgg ku leen gaaw a daan, duñ bëgg ku leen gaaw a daan. Te làmb ji dinaa la wax leen lu bariwut. Ku dajul lu metti ci njëlbeen gi, boo demee ba ci kaw doo fa jëriñ dara. Boo demee ba ci kaw dara doo ko fa am, parce que làmb ji ci door gi la. Lu metti li ngay daj ci door gi la. Boo demee ba ci kaw fekk boobu lu loo fa mën a fekk la nga passé ci ginnaaw moo ko gën a pire. Mais bu fekkee dañ laa tànnal yoon, wutal la buntu, boo demee ba ci kaw ci daanu ngay dëkk.
Mais Boy Waar, est-ce que tànn luñ la woon yoon yow?
Non, man kenn tànn lu ma yoon. Lamb yu xaat rek laa bëree, lamb yu metti képp laa bëree. Ku dajeeg Filikis, ku dajeeg Mamor les Tigres, ku dajeeg Filikis képp laa la wax.
Filikis rek dafa doy waar.
Bi ma koy jël ñëpp dañ ko fay bàyyi woon parce que da doon duma, da doon dóoraate. Ma ñëw xeex ak moom, bëreeg moom, daan ko jël bu rëy. Mamor bi ma koy fekk doonul Mamoru tey. Mamor pire laa fi fekkoon.
Mamor ci digg.
Mamor ci digg ndëndam, ma fekk ko fi daan ko, duma ko daan ko, di ko génnee saako, di ko jàpp xëcc ci biir di géew gi. Duma wutuma lu yomb, newuñu fi pour lu yomb. Ginnaaw raay laa dëkk. Ginnaaw raay ragal newu fi, ku bëgg lu yomb newu fi. Ginnaaw raay ragal néew fi, ku bëgg lu yomb néew fi. Dañoo bañ ba gars yi koo ni ci mbëru ginnaaw raay mu delloo avance. Nañuy, c'est parce que dañuy liggéey, dañuy entraîner, dañuy liggéey, foowuñu. Ba pare nag dañoo am fulla, am jom, am ngor, am fit. Làmb yëfi ngor la, làmb yëfi jom la.
Mais yéen waa ginnaaw raay ay làmb xaat xool rek ngeen, est-ce que du ngeen bu des fois moo tax ngeen am problème adversaire?
Non, c'est parce que gars yi bëgg lu yomb rek. Làmb bu suñ xasee ba ni bëree dóor amatul lu yomb. Mbër bi ngay bëree day entraîné ji, daas ay loxoom ñëw taxaw, yow nga entraîné daas say loxo ñëw taxaw. Amul leneen, bëre dóor lañ wax. Bu fekkee dañuy bëgg lu yomb, nañ dem bëre simple. Bëre simple sax yombul.
Waaw, bëri simple sax yombul.
Bëre simple sax léegi yombul, dafa metti. Su fekkee ni gars yi dañuy bëgg lu waaw, su fekkee dañoo bëgg lu yomb, nañ dem tëddi seen lal. Fii lu yomb amu fi. Booy waar de ku koy jël di xaar lu yomb, yaa ngi nax sa bopp.
Kon looy wax Ndefleng? Ndefleng nga ne ko bu mu delloo avance.
Na ma dimbali ngir Yàlla ak koor gi ñu bokk, man loolu laa koy ñaan.
Mais Ndefleng moom séeréer la, jàppal ni du delloo avance.
Ah kon alhamdulilah, man loolu laay ñaan. Parce que tamit nag bul fàtte ma matu toog naa ak nit ñu signé suñu combat ba pare taxaw mu ni ma mbër bul delloo avance bi, ma ne alhamdulilah rabbi alamin, diw du dem ba du delloo avance bi, 3 fan ñu delloo avance.
Ban mbër la?
Bari na.
Limal ma ci ñaar.
Man ak Ndefleng waruñu woon bëre.
Waaw.
Ku weddi laajte Ousin. Man ak Ndefleng waruñu woon a bëre, man ak Mbaytin Junior bu les Tigres ñoo waroon a bëre.
Yow Boy Waar, yow Boy Waar, noo mel ba Mbaytin di delloo sa avance?
Ma ni man ak Mbaytin ñoo waroon a bëre laa la wax. Mooy làmb dafa ma fi teggi dem jëli beneen avance.
Mbaytin bu leen moom du delloo Déedéet, kooku moom
Te waxtaan nañu ba d'accord man ak moom ba mu ni ma mbër bu ko delloo, gaayam bi ni ma bu ko delloo yàlla na taxaw. Man leen bu dee suba pare naa.
Mais Mbaytin ak ni ma ko xamee mu delloo sa avance.
Sa waay Mbaytin ak keneen fii ñi fi jaar bari na de. Sama téléphone bi su ma la wanee ñi ma jàkkaarloog promoteur ñu photo leen bari na de. Barki borom Tuubaa laa lay wax.
Yow noo mel ak noo toll?
Tollu ma neen.
Delloo sa avance.
Tollu ma neen, gudduma, rëyuma, munuma xeex, munuma bëree, waaye mën naa daan. Waaw, mën naa daan.
Mais le 24 lan lañ war a xaar ci yow? Boobaa gars yi xam nañ la namm ci làmb. Retour bi nga xamante ne mooy Boy Waar, Boy Waar war a ñëw arène nationale daal di ñàngal takk jaaj yi.
Waaw.
Kenn du la xàmme boo duggee arène nationale.
Non. Non Matu, Ouzin li mu def xamu ko, parce que dafa fekk koo xamante ni dafa réeroon, gars yi namm ko, mu ñëw feeñal ko. Boy Waar dañ ko namm, ginnaaw raay dañ ko nammoon ci làmb. Waa làmb namm Boy Waar. Am ñoo xamante ni tey xamuñu Boy Waar, am na studio yoo xamante ne xamuñu Boy Waar.
Waaw.
Te dañ ko war a découvrir. Dinañ ko dégg ni ci groupe yi, dinañ kii, mais mosuñu ko gis ci biir géew, seetaanuñ ko. Dinañ ko seetaan incha allahu rabbi. Ndef la dama dimbali ngir Yàlla bu mu xaj ñooñu seen bonheur.
Boo nee Boy Waar sax gars yi dañuy def ne dafa def mbër mu yàgg la boo xamante ne dangaa bàyyi làmb.
Waaw, loolu bari na. Ñu bari xool ñu naan waaye woon mbëru démb nga. Ah, mbëru démb laa, d'accord, parce que damaa teel a bëre. Bi may bëre xale bu ndaw laa, bi may fekk ñoom l'an 2000 fii di fekk ñoom yaroo baax, booba booy bu ndaw laa. Ñun dañoo nàmp ci bëre, juddu ci bi ñuy gone ba léegi.
Yaroo ci.
Yaroo ci. Moo tax tey suñu tur da doon jiitu suñu jëmm lu bari. Boy Waar mën nga ko dégg te boo gisee doo xam. Mën nga ko dégg di dégg turam te boo gisee bu ñu nee ne kii mooy Boy Waar nga ni du kii.
Mais le 24.
Le 24.
War a xaar ci yow ci génn bi.
Le 20 Oh.
ñëw arène nationale. Ci bëre bi, surtout ci génn bi.
Est-ce que xam nga su ma sañoon muy tey?
Eh, ci koor lañ ne.
Matu dama ko yàqamti.
Ma ne ci koor lañ ne.
Matu dama namm géew.
Namu génn Boy Waar.
Dama namm géew, génn génn suñu bundu kër wala taxaw suba la làmb, ma génn xool mbedd mi, xool booy yi, tout tànk yi, xool gars yi ñëpp taxaw.
Convoi bi topp la. Boy Waar, Boy Waar.
Boy Waar gi di jóg, kenn ku ne di wax.
Ma xool nii, xool jigéen ñi surtout sama jéegi koñ.
Eewa.
May jàkkaarloog ñoom ñuy préparé, mu leer ma ni ñii dañuy préparé pour Boy Waar. Boy Waar suukar gi léegi di yéeg. May sigi barke Seexul Xadim, dama namm loolu. Bu ma sañoon muy tey, rawatina nag bis bi ma gis samay doomi ndey, gis waa ginnaaw raay ñëpp taxaw. Kooku beneen Boy Waar ngay gis, mais dootul ay Boy Waar yi ngay gis nii.
Mais war nga war a dugg biir arène nationale.
Oh matu.
Nga dugg biir arène nationale, nga gestu, mu leer na leen tey jii nii la 24, tey bëre rek moo fi des sa digganteeg Ndefleng.
Est-ce que xam ne bis ma duggee arène nationale, bu ma nee bëri, sama supporter laay njëkk a xool.
Gestu xool.
Su ma leen xoolee ba pare, fi ñu toogee pare, géew gi laay xool nan laay daanee sama adversaire, fan laa ko war a daanee. Dama koy namm, damay yàqamti combat yi, bu ci yeex dama lay mere, parce que damay bëgg sama combat ñëw. Est-ce que xam ne man wutuma ay grand combat, man dama doon taamu sax bëre premier combat, parce que damay bëgg teel a daan yeewi samay supporter.
Teel a daan, teel a ñibbi.
Teel a daan, teel a ñibbi. Li may ñaan def leen mooy que na taxaw.
Non, Ndefleng moom day taxaw séeréer.
Ci jom, ci fulla, na taxaw ñu bëre. Xam naa ko, borom Jurbel la, moo toj Jurbel. Dañoo ñu bëre. Li muy wane ci àll bi, ngir Yàlla na ko wane. Dama koy ñaan di ko dagaan, kooku dama ko koy dagaan.
Mais arbitre sifflé génn sa digganteeg moom.
Bu arbitre sifflé génn sama digganteeg moom, allahu akbar, moto ba ma arrière benn pas.
Ah.
Dama koy, du ma ko wax dama la arrière de, dama lay arrière benn pas.
Waaw.
May la une minute, loo dégg muy riir, loo dégg muy riir, loo dégg ñu muy coow, loo dégg muy telli telli, man la. Duma la may dara, soxlawu ma nag, ñaanuma la. Def leen, ñaanuma la, damay jël si limam moom.
Mais arbitre sifflé mu daw dox si la.
Bu dawee dox si sama kaw, fekk fi loo xamante ni ba mu dalee bëre ba tey musu kaa daj ci làmb.
Ngeen ne runkum daje.
Kii bu ñu nee rungum daje, saay doom neex ndeyam.
Mu seere làmb taakay.
Doom neex ndeyam.
Kurpañ bi jóg.
Woo na naar ci guuxum soow, na ma dimbali ngir Yàlla mu def loolu. Bu boobaa rek ma xam ni woo na naaw ci naar ci guuxum soow. Booy waar kaa ñu xeex moo ma gënal kaa ñu añ.
War na mu nga géew gi nag.
Moo ma gënal kaa ñu añ trop.
Ni ngay waxee fi mu ne Nga ko.
Trop. Dama namm biir géew, dama namm làmb.
Le 24 avril kon dina doy waar.
Ouzin, jërëjëf. Waaye nag waa ginnaaw raay dinañ xam ne lebal nga gor. Ouzin, di nga xam ne yow lebal nga gor, ndax waa ginnaaw raay yëpp a ngi koy waaj te dinañ génn. Waa Louga ñu ngi koy waaj te dinañ génn, incha Allah.
Fi may ñëwee mooy ginnaaw raay, comme ni nga koy waxee rek, mbëri yëpp dañoo nekk benn. Boo xoolee mbëru ginnaaw raay ku ci xewle, ñëpp dañ lay demal. Sa digganteeg ñoom lan la?
Waaw, sama diggante ak ñoom diggante frère la. Ñun waa ginnaaw raay du ma ni ay diggante ma ay ma rakk lañ. Tey émission bi dafa bette, mais bi nga ñëwee ñan nga fekk?
Waaye émission Daa bette moom.
Waaw, ñoom daa ñu ngi fi, ah.
Daa bu teg sax.
Banta Fulaado mu ngi fi.
Ak doy waar ak Banta Fulaado.
Ah. Banta Fulaado yi nii, Bamba ngi nii, Fallou Madi, te ñoom ñi ñëpp kenn yëgu ci émission bi, mais dañoo bokk fréquentation. Ñun ñooy ay xarit.
Ak doy waar.
Maa dee goog maa di bu zap, maanaam ñun ay xarit lañu, ay frère lañ. Ñun ñoo bokk lépp. Ñoom ñang baalo zoña booy waranka di ko félicité, kontaan nañ keroog bar sëñ Tuubaa. Ndaanaan la, doomi ginnaaw raay la, noonu la mën a mel.
Jàmbaar.
Wallaahi jàmbaar la.
Bëri na bëri bu rëy.
Waaw, prince. C'est parce que ginnaaw raay moo mel noonu, dañuy liggéey, naanuñu doom. Dama lay wax de, naanuñu.
Indi naanuñu doom.
Non, dama lay wax rek, waa ginnaaw raay lay wax, naanuñu doom, wutuñu volume, ñoom doole la ñuy wut.
Daawa ngi nii daan naan doom.
Daam xoola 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 daa ba xam dafa naan doom. Ah, volume la ñuy wut ñoom, maanaam wutuñu volume ñoom, contact, entraîné gu métti, contact ba os la ñuy wut.
Ba pare bu Ba pare bu ñu leen gëjee gis ci làmb, bu ngeen ñëwee lu doy waar ngeen indi, ndax ku ci mel ni daa keroog ba mu ko gëjee gis ci làmb dafa ñëwaat, mais bi mu bëree amateur yi dañoo bég.
Mais daa xoo Xoola ki mu doon bëreel saa yi dafa arrière mujj gi, daa moo koy diriger ba combat bi jeex.
Ñëpp bég.
Sandereb, xoola Sandereb ni mu toll ak ni daa toll, buñ taxee rek naan Sandereb bi daa war a taxañ daa.
Mën nañoo xaar Boy Waar boobu noonu.
Booy waar moom xaarul lool, day duma daan bu neexee Yàlla da ko fay fekk.
Waay.
Xam nga Sandereb da doon daw.
Waaw.
Daa di ko topp.
Waaw.
Kii bu taxawee fu mu taxaw ma fekk ko fa fu mu ne.
Bu dawee.
Ma dàq ji ko.
Mbaa dàq ji waate wóor.
Du ma ko yodde, dama koy dàq ji bu dawee.
Ba jàpp ko.
Ñëpp laa koy def tëral si suuf, jàpp tëral si suuf laa la wax, moom laa seex ak moom.
Mu dëgër.
Awma lu ma seex ak moom leneen loolu li nga xamante ne maa ko moom, ma war ko jël si mooy suma nab.
Kon le 24 la ñu war a xaar ci mobilisation?
Le 24 di woo waa Guinaw Rail yëpp, di woo waa centre commercial bi, Fallou Galas Dugu Jakk, borom Dugu Jakk, maa ngi koy woo. Waaw, sama couturier bi ki nga xamante ni tey day defar ay dàll tamit, maa ngi koy woo Fallou, Sëñ Fallou. Waaw. Mooy defar dàll yi rafet yi. Taalibe sëñ Fallou bi, waaw. Taalibe Serigne Saliou bi. Waaw, maa ngi koy woo moom nga xamante ni moom lañ defee émission bi nii ci place am. Maa ngi woo waa ginnaaw raay yëpp. Maa ngi woo waa centre commercial bi ñëpp. Centre commercial bi, ñun fii la ñuy daanee suñu doole, fii la ñuy liggéeyee, fii la ñu defee sécurité. Centre commercial bi ñoo yor seen sécurité. Kon maa ngi leen di woo ci combat bi, di wax ñëpp rek, ñoom taalibu ya bàyyi ñëpp, maa ngi leen di woo. Kullu ikiri ginnaaw raay yi, bàyyiwuma benn ikiri, du ma lim benn ikiri, dama naan ginnaaw raay, 100% ginnaaw raay.
Da nga naan da ngay defe ne sa benn écurie moo am fii yëpp.
C'est parce que ginnaaw raay benn écurie la am. Est-ce que xam ne fu ma neex am naa droit dem contact fa? Écurie yëpp, fu ma neex am naa droit entraîner fa. Amul coach bu lay téye, amul mbër bu lay daw. Ñun duñ moytonte, Yàlla xam na ko. Diw day sumi yëre jox ma ma sol, banta bu ko neex sumi yëre jox ma ma sol, keneen ak keneen noonu. Ñun noonu lañ mel. Ginnaaw raay benn bopp la. Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, di woo waa écurie Zap, coach Serigne, coach Mbay, coach Ibra, maa ngi koy woo bu baax. Waa daral ci aro yi ñëpp maa ngi lay woo. Ñoom Baba Naar, loolu ci loxo Baba Naar laa koy teg mu jàllaleel ma ko. Saliou Baax, maa ngi woo ñëpp écurie Zap ñëpp ñëpp. Képp kuy mbër biir écurie Zap, combat bi sa combat la. Képp kuy coach biir écurie Zap, combat bi sa combat la. Képp kuy encadrement biir écurie Zap, combat bi sa combat la, parce que dañ ko soxla. Lamb ju ñu soxla la. Dañ ci war a wanewaat suñu bopp, dañu war a wanewaat suñu bopp. Suñu bët jéggi na feneen fu dul fii. Te waa écurie Zap xam ngeen ko, waa ginnaaw raay xam ngeen ko. Lii jaaruwaay la, dañ cee war a jaar jàll, waruñoo téye. Waaw, maa ngi woo waa Waareen nag fi ma dëkk. Maa ngi woo waa Waareen, di leen woowaat bu baax, di wax ni ñoom, man ak ñoom démb la, man ak ñoom ñoo ma juddulu. Waareen ñooy suma deret, ñoom laa am, te dama leen a fonk ba ñu xam ko, te ñoom it ñu fonk ma ba ma xam ko. Yàlla xam na ko. Maa ngi leen di woo bu baax ci combat bi. Képp kuy wuyoo waar, muy si wàllu ndey, muy si wàllu baay, muy si wàllu maam, maa ngi lay woo. Deretu Waareen yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Maa ngi woo tund Waareen gépp gépp ku ko wër, waa Njéey, Njéey saa Touré, maa ngi leen di woo. Waa Saxaaf Baabu maa ngi leen di woo. Waa Jàmm Gën, waa Kër Mbay, ñëpp maa ngi leen di woo. Waareen kulluhum, képp ku ko wër rek bàyyuma la. Waa Mbaraama, Mbaraama nga xamante ni Mbaraama ndeysaan su may bëree la fay jógee, billaahi wallaahi dafa bari, te ci tund Waareen la nekk, mais dañ ma bëgg te Yàlla rek tax. Ñoom maa ngi leen di woo bu baax. Ñoom Modou Waar, ñoom maa leen di woo. Ñoom Mor Waar, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Ñooñu Mbaraama la ñu dëkk. Waa Mbaraama maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Ngiig maa ngi leen di woo. Maa ngi woo kulluhum. Waa Touba maa ngi leen di woo. Waalo bàyyiwuma leen, sama wàllu ndey maa ngi leen waa Ngiig bu Waalo maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo kulluhum. Kontaan nañ ci émission bi nag, mais di sant sama gars yi nga xamante ni ñoo toog, ñoom Bamba, di leen sant, Fallou Madi bu Zap, waaw, Banta Fulaado am, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Maa ngi sant bu baax daa borom Texas, kii mooy ndaanaan léegi. Waaw, te yaakaar naa waa ji lu mu diis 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 warta mën a gën a diis daa. Ah, nañu waxante dëgg. Ah, kele bi ñuy daa bi biñ ko war a daanee nii, daa moo ñu koy jox. Daa moo ñu koy jox. Daa moo nañu fii ngay jaar ak moom, ñu jaar fa ak moom. Maa la wax loolu. Ñoom l'an 2000 yow tamit nag, ah, ginnaaw raay ngay waxal de. Amul kenn ku ñuy moytu, barke Sëñ Tuubaa. Mais kontaan naa sa teewaay nag, kontaan naa ci taxaw di wax Ouzin, Ouzin na préparé te xam ni Boy Waar a ngi ñëw. Ouzin na préparé te xam ni Boy Waar a ngi ñëw. Lamb la, lamb dong la ñuy def. Non, waa Tekki Ma, groupe Tekki Ma TV bi, gisee sama chéri baa ngi nii, Tekki Ma, seen ndey, seen yaay ki ma nopp bëgg ma, muy nii. Waaw, yéen nag maa ngi leen sant, waa Tekki Ma yëpp gars yi. Waaw, di wax ñu waajal combat bi, combat bi seen combat la. Tekki Ma, combat bi seen combat la, combat groupe Tekki Ma bi la, voilà. Kon boog yéen ñëpp rek ngeen topp ci ginnaaw rek, ñu ñaan Yàlla ngeen yëngal ci kaw, ma yëngal ci suuf, ñu duma waaji daan ko ñibbi. Incha Allahu rabbi, ñu waxtaanee waat ko biir Tekki Ma yi. Acca Tekki Ma, ku ci nekk da nga war a tekki ca kaw ca kanam.
Ay ci sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Tey ñu fekk foon ki nga xamante ne mooy Boy Waar, muy waaj bis nag moo ki nga xamante ne muy Ndefleng le 24, ñu ànd ak Ouzin Production. Ouzin, ki nga xamante ne Boy Waar nee na bul tiit bul ragal, dina feesal ci kaw, yëngal ci suuf. Kii daan nag ño Yàlla moo ko xam, man sama yónnee ko ci. Sama yónnee ko ci. Ayca, jërë ngeen jëf, sant nañ gëpp Maadi sama caméraman bi. Ayca, bësal bouton bu rouge bi,